Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dëkk bi wàcc na, kii yaa ngi dëkk bi daaw na, gan yi daanu si nañ, musicien yi daanu si nañ, faramaare bi tey du yomb. Maa ngi kenn artiste yu mag tey. Oh, tey dëkk bi da wàcc Feeling Dakar, dëkk bi tey mel ne mbàccum gerte la ñuy wàcc dëkk bi tey ba mu nekk dóom tey France tey. Oh là là, let's go. Dëggul damaa gis xoolal koo xam ne nag xoolal kenn la kenn la kenn la ci fi àddina, mais benn phénomène boo xam ne amatul ci àddina, koo xam ne dafa dégg ba déggatu, mosuma gis boobu dégg ci doomu lan sax, xaw ma portugais la, làkkat la, xaw ma lu mu doon, sama xarit la Bamba. Tey fii di bu wàcc dama gis sama waay, sama xarit, koo xam ne artiste la bu mag, ñu xam ko ci connerie, ku ne xam ko ci lu def def bëggal doomu aadama di préparé waa Seck.
Du yomb, waaw. Wally dinañ ko teral fii Paris wala wan ko ni. Paris du ay
Mais woon damaa gis si yow da benn connerie boo xam ne da nga def fecc bi déggal yaay xale moom la nga sax sot dafa da nga def toon Seck man sa dégg nga dégg man li dafa yëm daal.
Man tamit daf ma jaaxal si defuma ko exprès quoi, teguma ko, dafa nekk ci deret bi, ci deret bi la nekk, teguma ko.
Mais waa Sénégal kii dama bëgg xam ne man moo ba nga xam ne man kii man lan la man, parce que man dama ko bëgg, dafa dégg, dama ko bëgg.
Non, man xam nga man alpulaar laa, waaye xam nga man sama nakk ñoo réer quoi. Waaw, non, dañoo réer, mais xam nga maa ngi jéem a kii quoi, man wolof rek lay làkk.
Damaa bëgg balaa suba nga ñëwal ma tuuti rek ci déggal yaay na nga déggal. Baay booy ay sama gerte ki dara maa ko garanté yaa dama ko bëgg, dama ko bëgg. Léegi Bamba dañuy dugg fi tuuti ma am lu ma laaj quelques personnes. Ana sunu waa famille.
Waa famille ngi noonu.
Léegi restaurant bi xumb na nii fi mu toll, dara xewagul, ñu ngi commencé def sunu émission français gi wàcc fii ba zéro. Waaw. Loo xam.
Wally Seck bi. Ah, xam naa ne c'est un grand événement. Te ñëpp a ngi koy waajal.
Doon léegi damay ñëw ci koo xam ne mooy staru France, mooy sama star Cheikh Jordan. Ku ne xam nga ne moom mooy borom Jordan ni borom yére yu baax yi ci ñun. Cheikh, maa ngi lay nuyu. Mais nooy dundee waa Seck bi demee?
Ah, préparé comme d'hab, comme ni nga ko daan defee rek. Gan ñi ñëw nañ, ñëpp a ngi fi. Bagage yaa ngi fi. Yaa ma gën a xam, ñu ngi koy préparé daal comme ni ñu ko daan préparé.
Moom xaw moom tooñkat gu sotti la, moom mooy tooñkat bi bili bili tooñkat mooy Cheikh Jordan, borom Jordan yi. Man dama ko bëgg parce que moom feeling la àndal te moom ay xale yi ba ana bagage yi.
Bagage yi mi ngi fi, xale yi ne leen ko bëgg ñu bëgg a dem préparé dem waali bi rek, bagage yaa ngi ñu jaar fi rek, ñu def ko nañ ko daan defee rek, yaa ma gën a xam.
Eh, c'est takk na ba dëgër de. Feeling Dakar maa ngi yow tey bu guddi gi xaaj te du ma la may dara lu ma may ma yóbbu ngéwél parce que tey jii comme kàpp dafa mu Cheikh Jordan dootoo ko defati. Let's go. Boo nee waaw léegi kon ba léegi ñu ci deuxième émission bi ku ne ñu ngi préparé Wally Seck bi. Maa gis sama xaw koo xam dama ko bëgg, sama rakkal dama ko laaj borom Italie, mais nu mu jong maa nii, mais doo ci moom dafa bëri kees du laal du bëri kees sax du nañ jógu rimira wàcc ko wàcc ko ba zéro ndu mel neen dafa waaw ko dootoo ko defati. Let's go. Comme ku ne xam ne maa ngi salon Aïda muy def lu doy waar ci rii bi di ko wàcc ba zéro. Tey la ñuy wàcc France tey ba ak suba ba mel ni jàmm. Ko bëgg maquillage yu baax ak bopp bu jongo ma rek kay nga ñëw fii nga si mignon ak Aïda dëgg tollut noonu. Waa Aïda, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Géwél Mbaye.
Waaw, yow noo dundee Wally Seck bi?
Ah, xanaa ñu ngi ci kawam rek di ko préparé.
Waaw.
Nu mu waree.
Mais sa client yi macha Allah ñu ngi préparé Wally bi.
Ñëpp a ngi préparé. Ñun rek Na ñëw fii.
xeef. Waa dëgg tollut noonu. Feeling Dakar ba tey ñu ngi fii ba tey laaj sama gis sama benn càmmeñ ku ne koo xam ne ci mooy jaay ay parfum yu neex, maquillage yu jongo yi muy njogaan, dama ko bëgg, dama ko bëgg. Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mais frère, noo dundee Wally Seck bi doom day?
Wally Seck bi gisoo benn billet yi des 150 laa koy jaayee te 43 lay jar. Maquillage yi, parfum yi moom dara desul ndax xale jigéen ñi ñoo bëgg a xeeñ lu neex ci wàll bi. Dara du doy.
Dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama ko bëgg. Feeling Dakar fii wàcc na ay neen takku na dëgg, maa yéen takku na ba dëgg te dañuy wàcc fii ba France nekk zéro. Man nag sama jot dama koy may sama xarit bi Sofia Sène, dëgg tollut noonu, mais dama ko bëgg, dama la laaj ku defee laa. Waaw, ba léegi rek ñu ci mbedd mi di rii bi, dëkk bi wàcc na. Ku ne xam ne suba la, suba doon départ dina mën a fukki doom ci Wally Seck. Ma gis maam Cheikh Fall, ku ne xam ne ndigal doo lay bàyyi Fall mbokku ndey taala ci loo nekk.
Doom yaay Mor Talla Fall borom Sandaga. Waaw, loolu dafa leer. Waaw, rakk ci Wally dëgg neexul. Waaw, ñun ñu ngi jóge ba Sénégal. Kenn warulu ko lu Wally Seck ndax dafa doon suñu doom nday, doon suñu xarit. Waaw, képp ku dégg Wally rek dégg na Mor Talla, képp ku xam Mor Talla xam ne Wally la. Waaw, kon nag moom bu wootee fii daf ñuy jaral ñu jóge dëkk ak dëkk daal di ñëw.
Dëgg neexul.
Waaw, dëgg tollut noonu. Waaw, dëgg tollut noonu. Ku ne xam ne suba Dôme de Paris dina mën ne 10 doom, dañ koy doom ba mën ne 10 doom. Benn date la ci àddina te jeex na tàkk. Tey ajuma, suba samedi doo la ko defati. Ma tax aati ñi nag ay ndaa yu mag lañu te nee na bokkal ci Wally Seck. Ay Wally dina mel ni suba, ay suba luy xew.
Suba rek, non, suba à suivre daal.
À suivre.
Lu ñuy wax daal.
Ba takk nga ba dëgër.
Non, yàgg na.
Ba takk nga mel ni gaynde.
Na ma ko waaje yàgg na.
Ay wul waa salon bi, wul waa salon bi nañ mel ni waa salon baa ngi mel ne gaynde. Mais Wally Seck yëngal nga France de. Wally yëngal nga France, dëkk bi wàcc na, dëkk bi wàcc na. Wally yëngal na France, dëgg toll noonu. Xabaan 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 doomu nday Mara sama waa ji, ku ne xam ne xabaan, ku ne xam ne moom xabaan dama ko laayek moom daa bëgg Wally Seck ci xol bi, dëgg tollut noonu. Mais xabaan, noo dundee Wally Seck bis demee incha allah?
Xanaa bëgg si rek, di ko waajal rek comme ni nga ko daan waajalee. Xam nga Wally ñun sunu xarit dañ kaa nab ñoom depuis Sénégal la woon. Waaw, di ko waajal rek, xam nga du yomb. Suba moom dina mel ni dóom.
Laa suba Dôme de Paris Feeling Dakar dina mel ni 10 doom. Waaw, woo Feeling Dakar suba doom, suba Dôme de Paris. Damay xalaat sax est-ce que nit ñi dinañ fa xëy, parce que dégg naa gisee fermé la, gisoo benn bee ci àddina, dëgg tollut noonu. Xaar mais xaban yaa ngi wàcc Wally Seck suba incha allah.
Non, ñu ngi koy waaj, gisoo tey liggéeyuñu, ñu ngi waaj Wally bi.
Mais ba takk nga ba mel ni naanaa rek.
Kooku waxatuñ ko.
Da ngaa mën bis sama waa ji de.
Non, yaay sama xarit, ci yow laay roy.
Daa mën bis, dëgg tollut noonu à suivre. Maa ko leb xoolal kanti ko rimira wàcc rimira tey guddi gi tey noo dormi, let's go. Ëpp na. Kay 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 mi sama xarit baa ngi ne kii dama ko bëgg, dama ko bëgg mignon. Ku ne xam ne borom bopp bi rafet ci man mignon. Sigil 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 sigil, noo dundee waa Seck bi? Waaw, ba léegi rek, ba léegi rek, ba léegi rek, ba léegi rek maa ngi digg Rimira, di digg Europe. Ku ne xam ne tey ak suba dina mel ni mbàccum gerte. Damaa gis koo xam ne nag kenn la ci man, muy kan muy Mara Zo di yaayi waal te moom neen daw ci yataa dama koo laayek ci Mara laa jëm nii. Mais Mara, maa ngi lay nuyu sama yaay xol bi.
Maa ngi lay fay lu baax a baax.
Waaw.
Noo def géwél?
Mais Mara, depuis un mois ba tey lekkatoo naanatoo di préparé sa doom mi Wally Seck. Da nga koo sargal dëkk bi daanu nga ne déet waaye nga ne yow takk nga ba dëgg pour suba noo ko dundee doom day?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi.
Waaw.
Di ñaanal xale yëpp, di ñaanal sama doom yëpp. Di ko ñaanal moom Wally bu baax a baax a baax. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla dolli ko sutura bu baax a baax nag. Ndax sutura ci la lépp nekk géwél. Ci la gudd fan ne. Ci la wër ne. Ci la wërsëg ne. Te nee naa la doom bu ko ndeyam ñaanalee ba pare, ku ko ñaanal rek da nga koy dolli.
Maa la ko wax.
Fekk nga mu am ñaan ba pare.
Maa la ko wax.
Te tubarkalla macha allah, barka démb rek ci sargal bi.
Waaw.
Gis nga ni xale yi takkoo ak ni nga takkoo.
Waaw.
Gis nga yaayi ASC bi Aïda Thiam ni mu def.
Waaw.
Gis nga marraine bi Adja Sargel ni mu def. Kon bu ñu taxawee fii tey.
Waaw.
Di la 25.
Waaw.
Suba di 26.
Waaw.
Lenn rek laay ñaan xale yi.
Waaw.
Lenn rek.
Waaw.
Nañu teel a génn.
Waaw.
Takku ba dëgër.
Waaw.
Parce que bu ñu guddee génn rek dinañu am problème.
Mais Mara nee na xale yi dañ takk ba dëgër, teel a génn, ndax moom takku na ba dëgër. Mara man waaw, ndax man dama bëgg nga jóg parce que yow sa feeling dama ko namm, parce que da nga am caaj ci man, dama ko bëgg.
Waaw, yaa ko tere neex.
Waaw, sama xarit gi dama ko bëgg, dama ko laaj Mara.
Dafa yàgg, dafa yàgg.
Waaw, léegi.
Waaw, parce que dama bëgg xale yi.
Waaw.
Li ma leen di ñaan rek.
Waaw.
Mooy ñu teel a génn.
Waaw.
Takku ba dëgër.
Waaw.
Parce que pour du xaar 1 heure ak 2 heures, ku ko def yaakaar naa doo dugg ci salle bi nag.
Déedéet.
Nanu takku ba dëgër ndax waykat bi wax na leen lu leer.
Waaw.
Nee na minuit lay yéeg. Bul fàtte ne anniversaire doomam yi nag dafa bokk ci programme bi.
Waaw.
Minuit lay yéeg te bu yéegee minuit, ah loolu géwél yaakaar naa ne.
Mais Mara Zo dama bëgg xam ne suba lu ku bëgg a gis lu neex suba rek da ngay fekk Mara Zo.
Ah, na nga teel a génn.
Doom de Paris, doom de Paris.
Nee naa leen damay teel a génn.
Waaw.
Du génnuma 1 heure, génnuma 2 heures. Man 23 heures fu mu jotee sagam sot na rabbi.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko defal, laal nañu salle bi.
Mais Mara dama koy bàyyi ne parce que fi mu toll nii dafa gëmmentu, dafa parce que daan na mu doomam te suba daa bëgg a wàccee. Mais maire ASC bi Aïda Thiam dootoo ko defati ci réew mi. Mais gis nga li ma Jordan.
Dootuñu ko defati.
Mais loolu.
Présidente ASC bi takku na ba dëgër, Adja Sargal marraine bi takku na ba dëgër.
Dama ko bëgg. Eh, topp ma topp dem laa faal. Waaw. Dëgg toll yaa ngi préparé waa Seck bi demee.
Baax sax ndax sama mag.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Mais papa noo dundee Wally Seck bi demee incha allah?
Non, Wally Seck bi moom suba moom ku tardé rek bokkoo. Ñëpp moom comme ni ko mère Mara waxee rek, 23 heures moom ku bu yëpp ku ne bu rek takk dëgëru. Waaw.
Takku ba dëgër rek.
Takku ba dëgër rek.
Teel a ñëw.
Teel a ñëw taxaw.
Teel a dugg ci salle bi.
Mais papa Waaw, dafa xew jamono.
Waaw, mooy gone gi xew si jamono.
Ah waaw, dëgg tellu noonu. Ngeen may xale bi xew jamono, paa yi takku nan, mais mara taxu nan. Dëkk bi dina wàcc. Dama fekk seen sama papa Maodo Gaye, taliba sëñ Babacar Sy, dootoo ko defati. Ñëwal papa.
Waaw, ah non, li ma tàggatoo bi daal mooy jox nañ ñëpp suba rendez-vous. Suba moom 22 heures.
Dôme de Paris.
Waaw, Dôme de
Le 26 octobre, date bi kenn fàttewu ko, mi ngi ci bopp nit ñi. Tegal sa loxo.
Dama la bëgg. Kañ Ndoya Caat du Njaay Roos di préparé waa Seck, tax moom moo waa Seck ñoo bokk maam. Dëgg toll noonu, muy tëggkat bu mag ak ata maso sama xarit muy Ndoya. Dëgg toll noo préparé waa Seck bi demee incha allah.
Waaw, mais xanaa nar a toroxal seytaane. Géwal Mbaay di la nuyu, sama sista di fecckat bu mag, sama jigéen di doomu nday Géwal Mbaay, doomu nday Sofia Sène. Ñëpp a ngi koy pare. Mantes la Jolie, ñaari bus lañ def. Waa Miro tukulóor yi pare nañu, mbandaraabe yi, adduna nar a tukki, mais Wally pare yëpp a ngi koy waaj, Yàlla bu cat.
Mais Ndoya dama ko bëgg, day ñëw wax ay bandaraabe, nee na tukulóor takku nañ ba dëgër. Man la nee na foofu fii fees na dem. Ndoya na suba na suba damaa bëgg xam ne suba laa xam ne carrément gaynde ga cam ëpp na fi seen xiin, mais suba dina mel ni mbàccum gerte, mais demee rek lu waay jaay dina lamb kay kay ci waa Suède yi. Waaw, ba léegi ñu ngi def émission bi di préparé demain incha allah. Ma taxaw ak ku ne xam ne at mag la, muy borom Suède, borom Angleterre, muy kan Dippe Sissoko. Ku ne xam ne tubaarkàlla macha allah, loxo bi macha allah, Yàlla loxo wér, dama ko bëgg. Dippe, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar géwél.
Mais kañ nga egg si?
Egg si naa démb.
Mais noo préparé waa Seck, sa doomu ndey, sa xarit?
Waaw, deret moo ñu yëngal. Moom lu mu xew la lu ne damay bàyyi sama lépp ñëw, ndax deret c'est la famille. Ma pare muy Baye Fall doon ku baax. Waaye muy lu yëngal Paris nag, ñëpp di ko pare. Muy loo xamante ne nii bu subaa ñëpp dinañ xam ne lépp dëgg la.
Mais dama bëgg suba nga yëg ci kaw, yor ma jëmbee bi ak tumbaa bi da defal lu kenn dul dindi, parce que man damaa namuloo ci yow, dëgg neexul.
Non, moom sax moom loolu la namm. Moom fu ma gis fu ne danaan ma ah foog nga yëg am noo def, kon suba foog ñu am nuñ def.
Mais kii dafa jógee dëkk dëkk, ndax waaye Seck doon la ko defati de waa France ba xam te moo gën a stylé ci àddina, dama ko laaj xamoon ni nuyu ñeneen ñi na ngeen def.
Ñoo ngi fi.
Mais yéen grand, yéen ngi taxaw di préparé waaye Seck bi demee.
Ah ouais, au calme. Ñu ngi si jàmm moom, ñu ngi préparé Wally bi moom.
Waaw, di yéen ngi koy pare bu baax.
Ouais, bu baax sax.
Takk ngeen ba dëgg.
Waaw, takk nañu moom.
Tubaarkàlla ba tey maa ngi taxaw ay samay gars yi, samay xarit di préparé waa Seck bi demee. Ku ne xam ne France dina mel ni mbàccum gerte. Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi pare waa Seck bi demee incha allah.
Waaw, mais doomu Sénégal la, moo fi ñëw, ñëpp ko war a taxawu.
Waaw, taxawu ko.
Waaw, doomu Sénégal.
Jàppale ko.
Dëgg la.
Ak waa Feeling Dakar.
Ah waaw, doomu
Doon ko defat ci àddina. Ousmane Sène, dama ko bëgg, sama xarit bi damay bongo lekket gi la yor, Malick Sène.
Waaw.
Dëgg tollut noonu, bu ko neexee def nii, bu ko neexee def nii, dama ko bëgg. Mais Malick Sène, maa ngi lay nuyu.
Waa Géwal, ñoo ngi lay fay.
Mais borom Sénégal, borom Africa, borom Allemagne. Nooy dundee waaye Seck bi demee incha allah?
Ah mais xanaa préparé wu rek ñun ñëpp. Fas yéene jàppale Wally, moom suñu frère la, xam nga bu wootee ni lay demee, ah. Paris day wàcc neex.
Mais Feeling Dakar, France instant yi daaw na, xam nga mu neex, dëkk bi gan yi génn nañ, nit ñi génn nañu, bongo kat di génn, tëkk sabar di génn nañu, fii taasukat di génn nañ fi. Mais non, dootoo ko defati, mais suba dina mel ni doom de Paris, dina mel ni fukki doom, dëgg solut noonu.
Waxal loolu ca kaw, suba moom incha allahu rabbi lépp day toj, ñoom Dipin ngi fii, gars yi mooy loolu daal, suba la suba.
Mais suba suba dëgg toll noonu. E xoolal, maa ko lekk, maa nga fay riime di ko wàcce ba zéro. Waaw, tubaarkàlla, ba léegi ñu ngi dëgg riime di ko wàcce ba zéro. Ku ne xam ne suba doom de Paris dina mën a fukki doom, takku nañu ba mel ni naana ma taxaw ko ki dëgg bi su may kan gis ma jakitee dootu la ko defee ci àddina, réew mi tamit wàcc ba zéro. Maa ngi lay nuyu.
Salam alaikum. Je dis bonjour à tout le monde. Je remercie tout le monde, toutes les fans de Wally et toutes les fans de diaspora sénégalaise. Et franchement, je suis très très content aujourd'hui de voir aujourd'hui cette journée-là et que les gens sont mobilisés pour répondre à leurs frères. Et je suis très content d'organiser cet événement-là parce que c'est mon frère, c'est mon ami. Et puis il a fait, Inch'Allah, ce qu'on a demandé, le public qui nous ont répondu. Et Inch'Allah, on demande bon Dieu qu'ils viennent en paix et qu'on parte en paix, qu'on rentre et qu'on s'amuse et tout le monde rentre chez eux en paix. C'est ce que donc je souhaite.
Mais de suba dina mel ni fukki doom de Paris. Gis ma làkk na français te man xam nga tubaarkàlla masala dama ci xóot a xóot. Ma dem ci kan doomu ndeyam Omar Kanté, ku ne xam ne Omar Kanté boo dee su ma dee bay xar dem ci Omar Kanté borom soulagé. Maa ngi lay dama la bëgg, dama la laaj ni Kanté. Nooy préparé sa xarit?
Ah, bés bi géwél, xam nga lu ñu miin la rek, xam nga bés bi moom wax dëgg Yàlla chaque fois moom on le prépare comme il faut. Yàlla def na ni Wally moom buy organiser Paris, xam nga ñëpp si jóg, xam nga mag ñi ak ndaw ñi ñëpp te voilà, xam nga luy borom xol bu baax la, donc Yàlla koy fay lii rek. Ah, te gis nañu moom vraiment gars yi Guichet fermé nañ ko daal.
Waaw, guichet fermé. Léegi dama gis xoolal koo xam ne man dama ko bëgg daa dégg dafa la dama ko laaj ni sama waa ji. Moo ko ne Amar Kanté tubaarkàlla jaay nga béy def nga fu ne dem nga ci Facebook def nga yaa ngi def yaa ngi def sa promo ci Wally lu dund suba Wally Seck ñëw.
Mais Wally bi léegi moom daal dañuy wax rek ne ñu ngi ci dernier tournant bi. Donc du coup rek di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ko ci alhamdulilahi rabil alamin, parce que boo xoolee pratiquement amul billet sax buy jaay. Donc du coup guichet fermé lay def. Donc di naan fans yi nañ ñëw sañse lu rafet, teel a génn ñëw mu woyal leen ba suba teel, incha Allahu rabbi. Big up.
Waa Zo, loo wax?
Waaw, sama yaay ji.
Waaw.
Dafa ñëw bëggoon a wax ak yow.
Waaw.
Ndax nee na dafa bëgg a ñaanal Wally.
Waaw.
Ba pare wax lu rafet.
Waaw.
Loolu bu ko mag waxee.
Waaw.
Dañ ci am cawarte.
Waaw.
Bàyyi li ñuy def.
Waaw.
Topp ko ci li ma neex.
Waaw.
Ba pare di ko déglu.
Waaw.
Yaay, bisimilah.
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim, barke sëñ Babacar Sy. Borom bone kaara bi. Waay sama doom la. Waa di kii ndeyam nag mooy Mara. Mara Diop mii mooy yaayam. Dafa defantee Mara nag lu baax. Mara bëgg ko ba mu jeex tàkk, Wally bëgg Mara. Kon du ma fekkee bés bii tey jii, war naa am lu ma xam, lu ma wax Mara mi ak lu ma ko Wally. Waaye nag man nag nee na may sagam. Man mii mooy sama sagam, may jaamam. Xam nga ko jur? Papa Diouf. Ku jur Papa Diouf? Alla Diouf Ndiaye Koura. Moo jur baayam Papa Diouf.
Non, Wally Seck, mère yaa ngi lay ñaanal, mag ñaa ngi lay ñaanal nga toog ak sa yaay, mais Mara tamit takku na ba dëggal lekkatul laa dafa daal ndax du bari bis bi dëgg tollu noonu kon Mara.
Ñëwagul, Wally ñëwagul waaye dëgg.
Dama ci am cër.
Nga am cër, dëgg la.
Man mii Binta Sylla Fall doomu Awa Cheikh Ñang.
Yow Binta Sylla Fall doomu Awa Cheikh Ñang.
Dama ci am cër.
Yow da nga am cër ci bis bi, dëgg la yaay.
Sama yaay leen yar.
Sa yaay leen yar, dëgg la.
Moo yar Baara Diouf.
Moo yar Baara Diouf.
Mu bokk ak Pape Diouf ndey ak baay.
Mu bokk ak Pape Diouf ndey ak baay.
Bokk ak Ñoxor ndey ak baay.
Bokk ak Ñoxor ndey ak baay.
Bokk ak Mariam Diouf ndey ak baay.
Bokk ak Mariam Diouf ndey ak baay.
Baara nag moo doon directeur de Soleil.
Ah, papa ma doon directeur de Soleil.
Ba sa yaay génnee àddina.
Waaw.
Sama yaay la jël.
Ah, bi yaayam génnee àddina sa yaay la jël.
Awa Cheikh Ñang.
Awa Cheikh Ñang sa yaay.
Moo leen yar.
Ndeysaan, kontaan nañu de. Yaaw, rafet na.
Kon Wally.
Waaw.
Du ñu waxee tabeem.
Waaw.
War na.
Bu ñu waxee tabeem war Dëgg la.
ndax fi mu jógee riis. Fi mu jógee mooy géew bu nit la. Te kat du ñu woyaan nag.
Ndey ju baax la.
Ndey ju baax la. Ba pare nag.
Ndeyam a baax.
Kii jur Fa Diop.
Waaw.
Ndey wure ko jur.
Ndey wure ko jur.
Mooy yaay Wally. Ñu tudd ko Fa Diop Diaga.
Ñu tudde ko Fatou Diop Diaga, ñaanal ko nag léegi. Ñaanal nag.
May ñaan nag.
Waaw, ñaanal ko.
Yëf yi yéen a am barke.
Amiin.
Yéen a bu ko ca dugg.
Amiin, amiin.
Ca du ko dugg ndax ni ku nekk la nga napp ngay taxamte ko.
Jërëjëf, kontaan nañu, kontaan
nañ ci yow maman.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.